Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, waa kër maam Cheikh Ibra, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu nuyoo bii nag na nga koy teg ci yoxoy Sëriñ Mouhamadou Mbaye ngir mu jàllaleel nu ko ci mbooleem njabootug maam Abdoulahi Mbaye mi nga xam ne moo war ñu daje fi tey. Ñu ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya. Ma ngi ñaan naal ya mu sumboon ak mébét yi mu amoon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, sunu borom dolli ko ay leer ca barsàq, waaye kàttanal njaboot gi mu fi bàyyi ba ñu àggale ay mébétam ci kër Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak taalibe yi, mbooleem wëllëre yi fi ñëw ak kilifa diine yi fi ñëw, sunu borom yokk seen fan ak seen wér ba ñu àggale seen mébét. Nun nag dongo yu xeebu lanu, waaye dañuy ay wëllëre ci kër gi, di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi. Li waral loolu moo di sunu waajur daa doonoon wëllëreew Sëriñ Baye Abdoulaye Thiam mi Baye Thiam, ba sunu borom dogal rakkam moom ñu may ko sama rakk man ba doom juddoo ca, te loolu ak mbokk la, te jokk mbokk gi warteef la. La ca topp it kóllëre gi Sëriñ Modou Mbaye mii suuxat ko di ko dundal, njabootug Baye Thiam it suuxat ko di ko dundal. Taalibe gi nag dama koo fekk ngir fekk jëmm ji nga xam ne moom la ñuy du defal bisub màggal gii tey, di ko fàttaliku ak di ko ñaanal, doonoon kenn ci tànne fi Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra yi. Ndax këram gi daara la tudd, daara yi Cheikh Ibra la tudd. Mu nekk ci diggante bu xat nag, waaye teewul suñu borom may ko tawféex yi ak pëstéef ba mu amoon ci liggéeyal Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, Yàlla may ko fi ndam. Kon xam na ne diggante yaari rakki Cheikh Ibra buñ fa dugalee jëwriñ joo xam ne jaayante ko fi indi, ràññee nañu ab taxawaayam, te xam nañu ne diggante Daaru Xafoor ak kër Ibra, di kër maam Saliou Fall ak kër sëñ Ibra Yacine Fall, diggante bu gàtt la. Kon bu daara ji nekk ci diggante bi, mu wane fi pëstéef ak njàmbaar gu tax fu ñu tudd fu tur yooya dem aw turam dem fa, dara ndimbalul Cheikh Ibra am na ca, waaye pëstéefam it fekke na ko. Ndax njàmbaaru jagle gi suñ borom di def ci ab sëriñ balaa mën a feeñ day fekk pëstéefu taalibe ba nekk fa. Dafay mel ne ab sëriñ pëstéefam suñ ko sañee wax ci misaalam ci ab dayoom mooy fetel gi lu mu mën a tiire bal bu sori, day fekk nag nga def ca bal, te bal mooy pëstéef. Ñi xam cartouche xam nañu ne fa cartouche yi nga xam ne 12 la fa muy dem, wute nag fa 9 grain di dem ak yeneen bal yi gën ay double zéro ak yeneen bal yi gën a sori. Pëstéef yi nag noonu la ñuy wutee. Pëstéef yi nit ñi nag damay wax ne naqari naa misaal, ndax ko ne amoo pëstéef mu mer. Waaye benn douzième mu musuwaar danaa koy faral di misuwaar, 12 musuwaar moom la douzième bii def. Boo ko jëloon lal ko, tibb suuf sotti fii, jël weñ gu ñuul def ko fee, jël xànjar def ko fee, jël përëm def ko fee, jël or def ko fee, jël jamaa def ko fee, boo leen boolee fas leen, loolu ay pas-pas la, te mooy pas-pasu taalibe yi. Waaye am na ñoo xam ne la ñu fas wute wut ak suuf, am na yoo xam ne seen pas-pas wute wut ak xànjar, am ñu seen pas-pas àgg ci or ak jamaa. Maa ngi doglu ngànt bu fekkee noonu la, ndax damaa yeggul ca daara ja tey gone, tey ab dongo buy wax rek ci kanami sëriñam, waaye bëgg a feeñal mbégte rek moo tax wax ko. Kon jëmm ji nga xam ne moo nekkoon fii liggéey fi liggéey bu réy boobu, tànk yi ñu fi indi tànk ab taalibe bokk na ca, buy feddal digganteem kóllëreem digganteem ak sëriñam, tànk jokk ak mbokk am na fi, waaye nag cofeel gi dox sama digganteeg sëñ Moodu mi ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Ba ma xamanteeg moom ak léegi day lee mu dem ci ay at, maa ngi seereel Yàlla ne mosuma koo xam ci luñ koy yedde, mosuma ko caa dégg. Maa ngi seereel Yàlla ne saa yu ma gisee dana ma digal loo xam ne lii bu sama baay doon dund loolu la may digal, bu sama ndey doon dund loolu la may digal. Loolu nag la ñuy doyee ab sëriñ.
Mooy digal ko lu baax ak tere ko ab safaan. Kon noo ngi ñaan sun borom kàttanal ko, kàttanal sëñ Xalifa mi nga xam ne mooy jëwriñam ci kër gi, waaye itam dimbale ko ba tawféex ja nga xam ne amoon na ca sëriñ Abdoulaye te loola mi ngi koy jokk ba tey jii, ndax njabootu Seex Ibra gépp ñëw nañ fi, xam ne fii kër Seex Ibra la. Sëñ daam, noo ngi lay siyaare Fall Ndiaga, yóbbante am nuyoo ci sang bu tedd ba sëñ Amdi ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Waaye damaa xam ne comme sëñ Abdou Khadir Jili mi ngi ak liste bi war a tudd nit ñi di fi nekkaat di laaj ay tur, mën naa ñàkk. Dama doon wax rek li ma fi indi tey mooy mbokk laa, ab xarit laa, ab taalibi laa ci kër gi. Te loola it sëñ Moodu mii bis bu set da koy suuxat di ko saxal. Ba tax na rajo ba nu yor ca Mbàkke akus néew muy tudd rajo Carrefour, dama bëgg lii jàll fa doon kàddu yi sant ak soññee. Télé rajo kii caméra bii nu yor nii muy groupe Baye Jagal communication, dama bëgg wax ji tàbbi fa ngir ñu mën koo tasaare ba àddina dégg ko. Bis nag ni ma ko waxee woon, soññee rek lay doon ak fàttali ak ñaan. Soññee bi sëriñ bee koy def, fàttali leen bëggug sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, waaye ñaan gi sëriñ bee koy def. Li ci des nag, li ci des lépp nag moom sant rek la. Yaakaar naa ñun ñëpp a ngi sant, ndax kat li waral cant gi mooy bi ma ñëwee, bi ma gisee ñuy servi yëf yi, damaa toog ba mu yàgg ma ne dëgg-dëgg xewi diine yi dañoo waroon dagg ay billets di ko jaay. Ndax nag xewi aada yi dañuy dagg billet di ko jaay, kaasu café Touba 1000 francs wala 5000 francs, daggu mburu wu tuuti tuuti 4000 francs, plateau yàpp 50, plateau ganaar 500, 4 50 000 francs. Est-ce que lañ fay joxe dafa gën a neex café Touba gi ñuy lekk? Ndax lañ fay togg daa gën a neex suñu bernde yi? Ndax mbégte mañ fay am daa gën a rëy mbégte mi nuy amee ci dundu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra? Kon xéewal gii nii, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo gën a néew pas-pas ba mel ne man, jàpp naa ne nun bu fekkoon ne dund gi nuy dund, mbégte mi nuy am ci dund Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, tawféex gën ci am, féexu xol gën ci am, Yàlla seere na ne bu yowmal xiyaam bu nu sëñ bi ne woon la ma leen joxoon ci àddina doy na, ñu ne ko jërëjëf, wutalu topp nu sëñ bi dara ëllëg yowmal xiyaam ngir li mu defal ci àddina, ci mbégte mi nuy dund ci sunu xol ci dund Cheikh Ibra. Li nuy dund ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, sport mënu ko def ci ñun, théâtre mënu ko def ci ñun, musique mënu ko def ci ñun. Te xam naa ko nag, parce que yaakaar naa ne ku ma xam-xam ne auteur compositeur laa, xam naa dara ci art. Waaye Yàlla ma dimbale ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba defiwuma ko. Waaye bu ma sëñ bi jàpputoon te ñay xeebi tàccu lay bokk, te kon du ma ca doon ko ndaw. Waaye Yàlla ma dimbale ba téye ma ba suñ borom dogal sama bëgg ak sama yëngu mën a dox ci côté bu ni mel. Waaye loolu lépp ak cant Yàlla. Li ma bëgg a wax rek mooy nun ñëpp daal sant nañu. Xam naa ne li ñu rey ci ay nag ak ganaar ak i xar ak liñ fi togg ci ay ceeb, xel dajul di ko lim. Waaye loolu lépp nañ ko delluwaat ci sant Sëñ Tuubaa rek. Kon nag damay jox sëñ Abdou Khadir kaddu gi mu gaaral ñu ñi fi jot a teew. Bu noppee ku ñu nu joxaat kaddu ngir mu defal nu pàttali akub soññee ci sëriñ bi ngir nu yóbbuloo ko. Bu noppee dañu ko jëriñoo. La ca toppaat mooy bu ñu noppee ñaanal taalib bi yépp suñu borom faj seeni aajo, dolli ki ñuy defal bis bi ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya. Sëñ Abdou Khadir, bismillah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen balu àq. Lii sax doonul woon loo xam ne dañ koo waajaloon, waaye ginnaaw moom kër gi suñu kër, kenn ku ne xam na ni wax ci mbooloo yombul. Waaye ma yaroog fii ci maam Abdoulaye Mbaye moo taxoon ma préparé woon benn introduction boo xamante ni nii bu fekkente ni maanaam lu demee ni am na ñu man koo rek résumé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey jii di altine, di 20 fan ci maamu koor, dëppoo ak 23 fan ci weeru décembre ci atum 1424, ñu daje fii ci daaray Guy Ngéen, di daara joo xam ni ñu bari ci magi Cheikh Ibrahima Fall yi daanañu fi dikk. Mu doon daara joo xam ni Cheikh Ibrahima Fall, mu doon daara joo xam ni moom la Cheikh Ibrahima Fall mujj a sanc, tarbiyaa fi kuréel bu mujj bi. Ñu bare ci ñoom daa fi ñëw, doonoon wóola rew Cheikh Abdoulahi Mbaye mi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku tey jii, doonoon kenn ci ñoom. Cheikh Ibrahima Fall tarbiyaa ko fii, gërëm ko, dal ko fii, mu dellu yeesal laxasaayam ci doon jëwriñu sëriñ Cheikh taawam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall, ba mu dellu ko gërëm. Ñu nawoon ko lool, daa fi ñëw lu bari. Am ci mag ñi ñoo xam ni jamono yi may nekk fii tool am 16 at, Ñu ci bari ci ñoom ràññee woon naa leen fi ci seen tur ak seen jëmm. Am ci ñoo xamante ni ràññee naa leen ci jëmm waaye xaw ma woon seeni tur. Bokk ci ñoom Serigne Mor Ndiaye tombu del, ma yàgg teew ak moom fii ci keppaaru Cheikh Abdoulaye Mbaye. Bokk ci ku ñuy wax Serigne Aliou Sall ak Serigne Mor Ndiaye Dànq ak lenn ci magi gébb yi. Bokk na ci turandoo sëñ Modou Wade mi nga xamante ni mooy sëñ Modou Wade jës bu daara ji buntu la ci bunti asamaan yi. Cheikh Abdoulaye daana ko wax, bërëb la boo xamante ni bërëb bu gaaw a nangoo ñaan la. Mag ñi daa fi ñëw ngir yaari yëf. Benn bi mooy bokk gi ñu bokk ak Cheikh Abdoulaye Mbaye tërbiyewu ci Cheikh Ibrahima Fall ba mu gërëm leen. Beneen bi mooy daanañ fi ñëw ngir mafal mahal wafaa bi siqin ful ufoqaati, ngir wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Cheikh Abdoulaye Mbaye bokk ci Banno Bikrin, di doomi Serigne Daouda Mbaye, ñu daa ko wax Dee Jallo Mbaye. Jëfam ju rëy moo tax Serigne Touba soppi tur wi tudde ko Daouda. Ñu bokk ci ñi nga xam ni démb la ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy Muhammadiya. Dellu siwaat bi Serigne Touba bi yonent bi feeñaatee fii ci tarxiya ci jamonoy Ahmadiya, ñu dellu àndaat ak moom. Kon kooku mooy Cheikh Abdoulaye Mbaye, bokk ci Banno Bikrin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wax nga lu am solo, mooy fàttali nga koo xam ne cosaan ya naka jëkk dañoo baax, waaye fàttali nga koo xam ne cosaan yooyee mu fekkoon fexe na ba sàmm ko ba marqué jamonoom, ndax bari nañu bokk ci askan wi te mën naa am tudduñu ko niñ koy tuddee, wala boog cër bi mu am sun borom mayu ko ko, te teewul ci genn ci wenn askan wi rek la. Ci tànneef la ñuy tànne ngëneel, ci biir tànneef la ñuy tànne ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetam bi noonu mu nekk tànneef bi sëñ Tuubaa ñëw ci moo tax mu yor ngëneel. Moo tax ci biir tànneef la ñuy tànne ngëneel. Askan wu baax man na caa tànn ngëneel. Waaye am na benn waykat boo xam ne lu mu waxati woon xamatuma ko de, ndax damaa gëj ci daara ja. Wa kam xurrin yaqoomu maqaama xabdin wa kam xabdin yaqoomu maqaama xurrin. Gor ya day sàggan nañu négligé di damoo ab juddu ba jaam ya mujj jël seen cër ya, waaye jaam ya farlu nañ ba jël cëri gor ya. Moo tax juddu damu ci ab juddu ako askan ku ko def ñaare borom pëstef yi dem bàyyi la, ndax àddina du la xaar. Waaye nag li nu fi indiwaat te mooy ki nu fi dajale, sëñ Abdou Lahad mii ñu di ko jox kàddu, di ko yóbbante ab nuyoo ci mbooleem njabootu maam Ibrahima Yaasin, te da koy boole kër Cheikh Ibra ak kër maam Saliou, te jëmm ji nekkoon seen wëllëre, yaakaar naa dina am dayo lool ngir war ko fee wax. Man na kër googa it fa laa dëkkaat, ndax sama baay fa la dëkk, fa la nekkoon. Bakki am naa rakk jox ne ñoo bokk benn baay, taalibe sëñ Gañ Fall la woon. Xanaa kon ab taalibe laa ca dëkk ba ba tey. Kon sëñ bi bismillah, kàddu gaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, jëluñ ci yonentam bi tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Cheikhuna Ahmadul Khadim, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina mi nga xam ne mooy borom daara ji ju toog tey. Mu mel ni waxtaan wi lu am solo ubbee ngeen ko, muy wax ju am solo joo xam ne wax ngeen ko fii. Bis bi ki nga xam ne moo koy taxawal di sëñ Modou Mbaye, ànd ko ak magam ji di sëñ Khalifa. Nga xam ni fi may tàmbalee samay wax mooy sëñ Modou noppal na sëñ Khalifa mi nga xam ne tey moom ak sëñ Modou Mbaye ñoo bokk Baye Ablaye. Daara ji doon daara joo xam ne tey su amutoon rakk ju mel ni sëñ Modou Mbaye dana sonn, ndax faaw mu taxaw. Kon noppal na ko ba mu ko taxawalee ci taxawaay yi nga xam ne yëpp moom la waroon. Kon yàlla na ko suñu borom yàggal. Baye Ablaye Mbaye nag doonoon koo xam ni képp koo xam ne xamoo woon jëmmam, dégg nga ay jëfam ci yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom umpul kenn. Suñ borom nag baaxee ko, jox ko ak njaboot goo xam ne kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan, muy njaboot goo xam ne boo fi jógee génn àdduna ñu taxawul la sa ginnaaw. Suñ borom defal na ko ko, yàlla na suñ borom yàggal leen te defal leen barke. Sëñ Modou nag dañu koy sant ci di ko gërëm, Ci taxawaayam ak jëfam. Ñi nga xam ne teew nañ fii, mën naa ne njabootu Serigne Touba ci laa koy tàmbalee, teew nañ fi. Ndax sëñ Fallou, sëñ maam Cheikh Mbacke moom sëñ Fallou ñëw na fi. Kon mën naa ne ñëw na fi mboolem njabootu Serigne Touba yëpp. Njabootu Cheikh Ibra Fall kenn desut, ndax bis bi seen bis la. Sëñ Daam Soodaa ngi nii jóge ci sëñ Amdi muy xalifa général dem Baye Fall. Kër sëñ Ibra Yaasin kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Daaru Xafoor ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom ñëpp teew nañ. Ak mboolem ñi nga xam ni ñoo wër tund bi ñëpp teew nañ. Muy teewaay boo xam ni mënoon naa gën a yaatu li, ndax xaj na àdduna moo xat, jóg moo jafe, waaye kenn ku nekk am nga yére ñëw ci bisu Baye Ablaye Mbaye bii. Ndax Baye Ablaye bi mu fiy nekk la ko Cheikh Ibra Fall bàyyee loon, moom la fi nekke woon, jubbanti jaam ñi, di leen dimbali ci zaahir ak ci baatin. Suñ borom mi dogal na bi ñu génnee àdduna, ñi fi bàyyit taxawaayam boobu lañ taxaw. Sëñ Modou mi kenn ku ne xam na ni jëfam ji nga xamante ni bii bàyyam bàyyee woon na ko fii ci daara ji, la ko bàyyam bàyyee woon, bu fi ñëwaatoon dana sant Yàlla, dana ko doolee ñaanal, ndax yokk na ko lool waaye wàññiwu ci dara. Lim fi nekk mooy dimbali jaam ñi ni ko way juróom moo daan defee. Képp ku jaaxle, muy ci zaahir muy ci baatin, ku mu mën a doon, da nga ñëw fii mu defal la la nga bëgg ci barkeb bu way juróom ba di Baye Ablaye Mbaye. Dafa am bis yoo xam ne nag képp ku fi suñ borom baaxee ba nga teewee ko, da nga koy sant Yàlla, xam ne du sa ngóora, ndimbalu suñ borom la. Ndax da lay wóor ni tànki ñëw yi ak tànki dellu yi yëpp ay tuyaaba lay doon. Maa ngi jégalu sëñ Cheikh Lo ngi nii toog di doomi sëñ Cheikh Amsatou Lo, mu mel ni waa Ngaabu ñoom it ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Cheikh Ñang ñu ngi ñëw teewal fi waa kër sëñ Taïba Ñang yëpp ak mboolem njabootu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi fi, ne ma ko lima woon léegi. Sëñ Daam am na ay kàddu yoo xam ni da ko doon bañ a jël, waaye mënu koo ñàkk a jël, ndax dafa bàyyee ko ki nga xam ni moo sax daara ji di maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, muy sëñ Amdi Modou Mbenda. Am na ay kàddu yoo xam ne moo ko doon wax, waaye damay jàpp ne danaa lott ci wax ko, ndax li nga xam ne ñun yéene nañ ko ci wax ko, ci tudd ko ci suñu làmmiñ, maanaam lott nañ ci wax ko. Kon ni ñuy def daal mooy ñi ngi ñaanal njabootu Baye Ablaye Mbaye, suñu borom yàggal leen fi, def leen ak wér, te ñaan gi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal seen wayjur wa, Yàlla leen Yàlla jotale ko ci yool ba ak mboolem njaboot ga fa nekk. Barke bi suñu borom des sottiwaat ko ci ñoom, ngeen yàgg ko woote, ñu yàgg leen ko wusi. Li ngeen bëgg lépp ci yéen ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñu ngi jox kàddu yi nag, xam naa ni Baye Jagal ko ja soo wax nga fi ay kàddu yu am solo yoo xam ni yow sa digganteeg say Modou tey ni nga ko waxee léegi yàgg na, ndax fii moom xam nañ la fi sa taxawaay fii ci kër gi, loolu xam nañ ko bu baax a baax. Loo ci wax rek doyut, waaye xam nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla na ànd bi yàgg, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Li ngay bëgg tamit ci si li nga liggéey bi nga xam ne suñu borom nattoon na la ko nga nekk ci, muy liggéey bu jafe, Yàlla na ko Yàlla yombalal ba foo bëgg a egg suñu borom eggal ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa dañuy bàyyee kàddu gi rek ñu.
Sama turandoo Cheikh Madiba, sëriñ bee ko bi mu ko gërëmee da ko yebaloon ne ko na nga dem siyaare ji sa baay Cheikh Ibra, ndax ñoom ñëpp ay baayam la ñu woon. Mu demoon fa siyaare ji ko. Yàlla mayoon na ko tawféexi mu demoon gànnaar, mayoon ko tawféexi mu nekk Jolof. Bi sëñ Touba jógee Jolof jëm si njaareem la ko dogo booleeg Cheikh Mamadou Moustapha, ñu nekkaat fii jumaa ji nekk tey doon fa yeesalaat. Waaye bi mu fi jógee ba dem sanc saxaadatu, ba dem sanc siin bi ñuy liggéey jumaa ji, nekk fa ba côté 78, soriwul ci diir boobu sëriñ bu mag bi fatu, Cheikh Modou Moustapha fatu, ba ci sëriñ Cheikh Mbacké moo ko jël ne ko da ngay ñibbisiwaat fii. Kara ba muy ñibbisi ñëw Touba da ko ne woon da ngay ñëw fii te defar kër mbaa ma defaral la kër nga ñëw fi. Mu ne moom bu faatu woon ca foofa ca siin, ñu denc ko ca armée li nasaraan ya wala ñëw gëmut Yàlla tam doon ko ci ndigal, dana sedd xolam. Waaye bi muy ñëw, mag ñëpp ba mu leen dajalee daf leen ne na ngeen roy pësteef ci Cheikh Ibra. Kon loolu ñun ndigal la ci nun nuy roy pësteef ci kër Cheikh Ibra. Tegtale woon, nettali woon na it lu doy waar, ndax ne woon na sëñ bi am na jamono ji Lu mel ne daqaar yitte woon na ko lool, mag ñi wëri woon nañ mu jafe lool, waaye ba mu duggee ci noppi Cheikh Ibra, ba mu gàddoog sendal dem, ba mu dellusee sendal ga fees na dell. Mu ne xëy na pëstéef rek ci la amee daqaar gu fa dem lu fay daqaar te bët mënu koo gis mbaa loxo jotiwu ko, pëstéef fa may ko daqaar yëpp daje mu def ko ba muy ñibbisi ak sendalam la indaale. Mu ne loolu pëstéef fa ko mën a maye, pëstéef day tax nit a def lu ay moroomam mënut. Loolu moom sëñ bi di waa ko wax, kon ñun ndigal la ci nun. Benn bi man day Mbàkke Bawol laa ferem sow, sëñ Ablaye Fall Ndar daanaa ko fekk fee bu ma daan yalwaani ca piliyaan ba mu toog. Kon yàgg na maa xam dara ci kër gi, te loolu du ñaari fan defe naa. Ablaye moom sëñ Mortala moom fekkuma ko fekk ngi ci waaye sëñ Mortala Ablaye moom daanaa ko fekk, nuyu naa ko ba tey. Keroog bi ñu defar barabu Cheikh Ibra bee, ba ma ñëwee ca tojum xeer ya, damaa toog ba mu yàgg rek Yàlla xiir ma ci booba nag maa ngi tàmbali naa waxantu, ma bind Cheikh Ibrahima Fall, defe naa noonu laa bindoon, teg sama loxo ca siin ga di jéem a jéem ne Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, Cheikh Ibra yaa di royukaayu diine. Teg sama loxo ca yaaga ne yaatal na yoon wi, jàngal murid yi tërbiya, yal na Yàlla dolli leeram yi donga ya. Wax ca xayin ga ne xamul guddi lu sëñ bi wax mu def ko, xamul bëccëg lu mu def ba weesu xeeb ko. Teg sama loxo ca alif ga ne Ibrahima Fall raw na gaa yi jiitu, Ibrahima Xalilulaay la wuutu. Xaddiyatu xaadima di liggéeyam, bëgg sëriñ bi lu mu am jëbbal ko. Yaaga yaa ayyuhaa naas, ku gëm buur Yàlla yetu maam Cheikh Ibrahima Fall wi ngër la. Loolu ba ma koy wax ba ñuy teg xeer ba ñuy toj foofa bâtiment ba taxawut, loolu laa ko dem xanaa xam nga at yi xaw naa sot tuuti. Ci gàmmo gi ma dem Dawaadaan fekk fa Sëriñ Moustapha Sougou mi sëtub Sëriñ Maxtaar Sougou mi nekkoon xalifa sëñ Jéeri Waadaan, muy waxtaan ak ñun di nu nettali kóllëreeg sëriñ Jéeri Waadaan ak Cheikh Ibra, muy lu doy waar lool, ndax sëñ Jéeri ku mas a yendu këram boo julliwut te doon ab taalibe wala wóoroo te doon ab taalibe, da lay woo ba nga ñëw, la nga ko liggéeyal mu fay la ko nga génn kër gi. Jëmm ju fiire noonu ci lislaam ba noppi am relation ak kóllëre gu dox diggante Cheikh Ibra, loolu lu doy waar. Mu ne un jour mag ñi dañoo toog, avant mag ñi loolu sax am na lu ko jiitu, waaye nag mag ñi dañoo toog di waxtaan bay tudd ñàkk julli ak nangam. Dafa fett su génn leen, fekk leen fa ne leen jëmm jooju ngeen di tudd, képp koo xam ne yaa ngi wax ci ñàkk julleem gi ak ñàkk wooram gi, boo faatoo mënoo baaxub sëriñ ba doo tàbbi sawara. Maa ngi ko cay sant bu baax a baax, ndax am xel mooy xalaat laa yor te mënuma koo téye, te fu ne laay lu ne laay xalaat nag wax dëgg Yàlla, waaye nag dimbali na ma ba ma ko xamee, su fekkee daanaa ci xalaat maa ngi koy tub te di ko jégalu. Mu defaat leneen loo xam ne gën naa garaaw. Jamono yooyu Cheikh Ibra day wër, daawut ànd ak kenn, dem di dem ca armeel yi, toog ca taatu garab ga. Am na garab gu fa nekkoon mu daan fa toog. Benn bis am soxna su fa romb, mu dagaan soxna sa, wuyu wuñu ko, ñëpp di reetaan soxna sa naan ko kiw yaramam neexut tam nekk fii di la dagaan. Te booba fekk na ndaw sa baayam, soxna sa baayam, ñoom dañoo aada woo woon sa ki nga bëgg, buñ la ko xësee may ci aada dara duutu ko dindi, da ngay ñëw sa kër nijaay di ko liggéey rek ba war caa jot. Ba ñu ko lawto lawtee ba àgg ca sëñ Jéeri, misaal ko ko, mu ne leen nu jëmm jamel, ñu wax ko ko, mu leen lu muy def, ñu wax ko ko, mu ñëwal boppam. Booba xamante gut ak moom, te booba Seex Ibra sax ak si gut sëñ bi wala siwugul loolu, yaakaar naa booba loolu lii amagut, ndax jàpp naa ne bi Seex Ibra xam ne jaayanteeg sëñ Tuubaa amatul jot googu. Waaye ci gàttal, ba sëñ Jéeri ñëwee xool ko, wëlbati ko dellu ca way juru waaja, ndaw way juru soxna soosee, ne ko da nga may laaj ndigal wala da nga may laaj xalaat? Mu ne ko dama lay laaj ndigal. Mu ne ko gis naa ñaari leer yoo xam ne ñu ngi daw ci sama kanam, yoo xam ne soxna soosu mooy seen way jur, ci Seex Ibra lañ bàyyi ko. Ñaar yooyee, ñaar ñooñee, sëñ Moustapha Sogo ma ko nettali. Kenn ka mooy sëriñ Mortala Fall, kenn ka mooy sëñ Aliou Fall Mbawar.
Bañ koy waxtaane ba àgg ci mbirum Seex Ibra, ah, ñu ne moom de nee nañ du julli. Ndaw daal di ñëw fi saase, daal di woo jëwriñ ji muy sëñ Masayer, mu woo ko mu ñëw. Mu ne ko loolu mbirum ñàkk a julli Seex Ibra bu leen ko waxtaaneeti, ndax képp ku ko wax kat ba mu jàll sa saw kàkk dënn wi, saw kàkk wii, teelaa dem sa war a yombut. Waaw, bu leen ko waxtaaneeti, na ngeen ci génn. Waaw, te ñoom ku julliwut ñu ne la da ngay génn kër gi, na ngeen ko wattandiku. Maanaam sëñ Mortala Fall ndeyam, sëñ Jéeri moo ko jox sëñ Jéeri moo ko jox Seex Ibra.
Waaw, sëñ Mor Talla Fall. Ndeyam ma nga dëkk fële ca Caar, ca Njaambur. Taalibe bi sëñ Jéeree ko jur. Ci ami joxin wu yéeme. Sëñ Jéeree ko jox. Mag ñi nee nañ dafa am bis Cheikh Ibra jaar fa ca Caar. Ba mu fa jaaree, soxna si di gone gu jigéen romb ko, mu ne dafa bëgg ñu jox ko ko. Ay moroom di ko reetaan ne ki tëdd ci penc mi nee nañ dafa bëgg mu jox ko ko. Ci ëllëg sa mu jaaraat fii rooti, mu waxaat ko. Ci ëllëg sa mu jaaraat fii rooti, mu waxaat ko. Mu waa dëkk bi yëpp di ko ree, gone mu rey gone mi jigéen yi di ko ree ci loolu, ne ki tëdd ci penc mi nee nañ jox ko ko. Bi mu ko defee nag, jarbaatu góor gi daal di dem ci sëñ Jéeri, ndax sëñ Jéeri sëriñam mooy sëriñum nijaayam. Mu ne ko man kat ki ma soxla woon, sama doomu nijaay ji taxoon ma ñëw nekk sama nijaay, mag ñi dañ daan dem sa kër nijaay di ko liggéeyal lu yàgg ba xolam sedd mu jox la doomam. Ba loola xewee nag, mën ndaag daal di jógee Caar, daal di ñëw fekk sëñ Jéeri waa daan dëkk yooyu sorewut, mel ne 10 kilomètre ak 2 rek. Boo teelee xëy daal di ñëw. Bi sëñ biy jóg mu daal di xëy ñëw, daal koy wax aajoom. Loolu tax a jóg. Mu ne ko ah, man de dafa amoon sama doomi nijaay joo xamante ne nii sama nijaay daf ma ko doon bëgg a jox, waaye nag am na ku ñëw tëdd ci penc mi ne moom dafa bëgg ñu jox ko ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko nag nga bëgg ma dem ma wax ko sa nijaay digal ko ko mu def ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baax na, nañ ma takkal mu dem. Waaye bi mu daataan dem laaj na ko nu mu aw melokaanam. Mu ne ko ah, nu de gis nañ ko muy tëdd ca penc ma, gis na ko bu julli jotee muy julli, gis nañ ko it am na barab bu nekk barab sàngam ca àll ba, bis bu ne dana dem maasale ko, for bant ya jëlaat ko, ñëw tëdd ci penc mi. Mu ne ko baax na, kon nañ dem ba ma gis ko. Waaye armeel bi nga ma wax ne day dem di ko maasale de, loolu maasale ko ak for bant ya day àggale nit ci Yàlla. Waaye nag nan dem ba ma gis ko. Ñu dem dem ba yoor yoor, sëñ bi ne téyel ma fas yi, ñu téye, mu wàcc julli nam aadoo julli yoor yoor ba julleem àgg. Mu woo ko ne ko ah waaw, bu ma la digalee da nga ko defa? Mu ne ko waaw, boo ma digalee ma def ko, boo ma teree ma ba ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon dama bëgg bu ñu demee kooku yi tëdd ca penc ma te nga ne dafa bëgg soxna soosé, nga bàyyi kook moom ñu jox ko, ndax ñaari doomam yu góor yu am ak moom fekk nañ ma fii ma toog. Soxna si sëñ Mor Talla Fall, sëñ Aliou Fall dong la am. Waaw, sëñ Jéeri wax na ko lu yàgg te ñu door ko koo jox, ñu door ñooñu door a judd.
Ki nga xam ne fiire na noonu ba noppi, xam mbuut yu mel nii ci nit ba noppi, defaat seere yu mel nii, yokkaat na ma sama fonk ak sama cofeel. Fall Ndiaga, noo ngi lay sant di la gërëm. Noo ngi dégg liggéey bi ak jëf ji, noo ngi naw xalaat yi ak doxin wi, noo ngi dégg pësteefu sëriñ bi. Noo ngi ñaan sun borom tabbunu ca kattanam nga ak pësteefam bi tam yóbbaale ñu ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Ibra. Sëñ Samba fam yaay jël kàddu ci turu donga yi, da ngay jege jël ko bala maa jox sëñ bi kàddu. Maa ngi tuub tey jéggulu.
Man sama baay moom du ma ci wax, man sama rak laay wax. Waaw, man mënu ma cee wax. Sama baay moom du ma ci wax, mënu ma cee wax, mais moom mii.
Nee na du wax ci way juram, waaye nag nee na rakkam ji, nee na sëñ Moodu lay sant.
Sëñ Laat dafa wax lu am solo.
Nee sëriñ Abdou Lahad dafa wax lu am solo.
Ndax man ma Yàlla dafa ma nattoon ma nekk ci usine bi dafa liggéey.
Ne Yàlla da koo nattoo mu nekk ca usine ba di fa liggéey.
Sama baay yabal ma foofu.
Ne way juram yabal ko fa.
Yàlla dogal bi ma demee ba wàccum liggéey.
Yàlla dogal bi suñ borom tànnee dëkkaale ak seen way jur wa.
Ma waxtaan ak mu daal di mooy ma kër gi maa fi nekk.
Mu waxtaan ak moom, mu ne ko kër gi maa fi nekk, dellul ci sa liggéey.
Maa la fi nekkal.
Maa la fi nekkal.
Ma xool dara dañu.
Ne lam ko waxoon dara dañu ci.
Man sama baay moom du ma ci wax.
Ne way juram moom du ci wax.
Ñii liñ ci wax doy na sëkk.
Ne ñii liñ ci wax doy na. Ne njabootuk Seex Ibra gi ñoom ñëpp ñëw nañu.
Waaye kee moom.
Waaye ne sëñ Modou Mbaye mii. Ne mënu koo fay.
Yàlla ak sama baay mi bokk rek laa koy bàyyi.
Ne dalay bàyyi rek ak Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak way jur wi. Ne Yàlla na leen Yàlla sàmm barke Sëñ Tuubaa. Bu ñu masaan am ñeenti taaw, dañuy jël kenn ka yebal ko mu jànge alxuraanul karim, ñu jël kenn ka yebal ko ci kër buur mu dagu ji, ñu jël kenn yebal ko ca gétt ga muy sàmm, ñu jël kenn bàyyi ko muy bay. Gis nga ka jànge alxuraan, bu ñu demee ba ñëw di kàng di fóore raw ci réew mi, bu bëggee xeeb kii doon sàmm, daa dof ne bu fekkoon ne moom la ñuy xaar ci ndeyam ak baayam, bu dikkee armeel la fi fekk, du fi fekk kër. Day fekk ndeyam ak baayam dee ngirub xiif, day fekk kër baayam gent, day fekk kër baayam gàddaay. Kon ñi doon bay di dundal ndeyam ak baayam def nañu dara. Ña newoon ca quartier ga di dagu buur, di liggéey, di défendre askan wa, bu dul woon ak ñoom lu ñu mën di am, buur day xëy ñëw teg ca tànk, rey leen, jël seeni jabar, jël seeni njaboot, def leen ay jaam. Kon jàng alxuraan ak mokkal ko Taxul nga gën ñi nga xam ne dañ doon bay di sàmm di yor seen i wayjur. Waaye loolu nit ko nangu ab dogal la koy def, te mbay nangu nga ab dogal. Na la wóor ne nangu nga ab dogal. La noo ngi bokk rek di la ñaanal yaak sëñ Modou mi dara ba bañ a dox ci seen diggante. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la. Maa ngi jéggalu, damaa bëggoon rek waaw lu gën a jot te gën a rafet. Sëñ bi occasion bi daa jafe lool. Rek nu yàpp ne bëgg a jariñu rek tax. Ne sax moom yëkkati fi kaddu waruñu woon. Xanaa kon ñu bokk déglu sëñ Daam incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu bokk fi teew yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Di jottali ab siyaaram ci Cheikh Modou Mountakha, ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ñaan Yàlla sama borom mu mottali seen yéene, àggale seeni naal. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di jottali ab nuyoot mu jëm ci mboolem njabootu Seera Faal gi. Bu nu ko tuddee nag, dañuy tudd ki waral bis bi tey, muy Sëriñ Abdoulahi Mbay. Ñaan Yàlla sunu borom dolli ko ay leer, dolli ko ngërëm ak yërmande fa mu nekk ak ñam fa nekkal. Nga xam ne ab liggéeyam moom feeñ na, ñëpp teg nañ ci seen bët. Dama xaw a galfan tuuti nag, ndax dama gis loo xam ne néewaat na may teew ci jotaay di ko gis, ndax kii dafa bokk ak kii baay, mu sant ko ba jooy, ndax cër bi mu am lu baax moo yombut. Lu baax Yàlla may bu ko sarxewu ko. Boo xamee lu baax di ko xeeñtu, foo ko gis da nga xam ne lu baax a ngi nii. Nii ñu mel rek la sun borom bëgg ñëpp mel ni, bëggante, soppante, yéenante jàmm. Ndax cër bii Sëriñ Moodu am, moom mii di kilifaam, xañ na bu toogoon fii cër boobee lay am. Xañ na ñi xam sëñ Moodu bu toogoon fii ñoom ñëpp daanu ko xam. Waaye li ko baayam digaloon mu sàmm ko, Sëriñ Moodu toogal ko fii. Bu sëñ Moodu meloon neneen, kon moom bu fi teewee wala bu dara xewee, bu ñëwee du yëkkati kàddu wala du am mbégte wala xol bu fees bay tuur ay xéewal. Loolu nag tegtal la si nun ñëpp nag, tegtal la si nun ñëpp. Waaye lu nekk si ak mbaax si sëñ Moodu mi ngi si yow mi mbaa lu ko raw, ndax nangul nga ko ab cëram. Man de li ma gis léegi si bokk gi lu si baree bari ab xëccoo laa fi gis ak wane wonteeg yu baree bari yoo xam ne day xew. Waaye fii de li fi Seera Faal jëmbatoon suuxat ko fi, ku fi ñëw da nga xam ne, ku fekke jataay bii da nga xam ne lim fi suuxatoon mi ngi fi. Ndax kuy sabab lu am njaboot dangaa ñaan Yàlla nu wuutu la sa ginnaaw, waaye dangaa ñaan Yàlla fa nga tegoon sa tànk ñu teg fa seen tànk. Ku ñaan ak njabootam gannaawam ñu tasaaroo amut, kenn ku ne lay sa bëgg nga di ko ñaan Yàlla mooy sa njaboot. Buñ la wuutoo ginnaaw it nu àndandoo nekk benn. Loolu rek kay tax samp bi nga samp mën a dëgër, foo bëgg mu àgg fa mu àgg fa. Waaye sëñ Modou ku baax la, sëñ Modou ab taalibe la. Ndax buñ ne ab taalibe la rek dafay mel ne jikko yu baax yi day daje ci moom. Dégg naa ci mag ñi ñuy wax ne Cheikh Rafal makarimal axlaax moom la tëggee ak taalibe. Buñ nee diw ab taalibe la, dañ naan diw ak a yaru, ak a tabe, ak a laabiir, ak a nangoo liggéey, ak a jub, ba jikko yu baax yi mat. Nga xam ne bu ci amee benn boo jàpp ni des na, da ngay def sa yitte ci fexe jikko joojee nga wuti ko ba bolli ko sa loolee. Muy melokaan woo xam ne buñ la doon càmbar du nu gis yow lenn loo xam ne lu nuy xeeb la wala lu nuy cof la. Loola mooy ak taalibe. Muy melokaan woo xam ne ku ni mel sab liggéey sa digg ak sëñ Tuubaa mën naa leer lool, waaye bu amee dara lu ci des rek dina am lu des. Loolee nag moo nekk ci moom. Ku baax la, ku laabir la, ku tabe la, ku amuk taalibe la, ku amuk taalibe la. Li ma siy def firnde, ku xamit li nga ko bataleel la, ndax moom nekkalu fi sa baay de, yow la fi nekkal, ndax yaay baayam. Palaasu baayam yaa fa ne, kon yaay baayam. Toogalu fi baayam, yow la fi toogal. Jéego bu mu fi yëkkati yow la ko yëkkatil, lu mu fi defit yow la ko defal.
Te nga mat ko sëkk nag. Boo ko matutoon, kàddu yi nga wax doo ko wax. Kon ñu ngi lay sant di gërëm. Li Baye Jagal wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla tawféex gi fi suñu borom def, Yàlla na ko saxal dakk te mu law nag si njaboot gii si sunu ginnaaw, muy si doom yeeg rakk yeeg sët yeeg ñëpp. Nu xam ne ku ñëw fii si daara Maam Cheikh Fall ji, da nga li nga waxoon léegi sëñ Abdou Lahat ne fii des fee mas di defaroo, des fee mas di defaroo sayiran wa baatinan. Kon loolee du fi jóg. May seereet ni sëriñ bi ma yónni di sëriñ Amdi Fall, moom day lam jottali sa kàddu sa sëriñ Modou, mooy sant na ko, gërëm na ko, ndax sëriñ Modou taxaw na taxawaay boo xam ne si wetam taxawaay bu ràññiku la. Xam na pëstéefam, xam na yitteem, xam na ak bëggam, xam na ak dogom si gannaawam ngir jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk na si rek boo doxee tuuti di nga seen bâtiment bu nekk fii bu ñuy tàmbali. Moom mii moo ñëw si sëriñ bi ne ko day sëñ bi de bërëb bee ñu ne sa bërëbu bopp, ndax mooy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Jàpp naa ni ñi mujj a muritu ba am ngërëm fii la nu muritoo. Daara yooyu nga xam ne sëriñ bi da koo tànnoon, kenn ku ne si mag ñi mu jox la daara. Cheikh Ibrahima Fall féete fii defar fi ay góor Yàlla, te kii nuy màggal tey bisam di ko fàttaliku bokk na si tey. Mu ne ko suma man dey sama bëgg mooy Cheikh Ibra Fall am fa kër gu mag goo xamante ni gii ku ko fi nekkal da nga fay teew, ñu la fay fekk di la siyaare. Nu xam ne fii li fi Cheikh Ibra Fall jëmbatoon mi ngi fi, dara mosu fee jóg sax, ndax bu ngeen fi nee mooy Cheikh Ibra Fall a ngi fi. Waaye bu fi loola amee day gën a yaatu, day gën a am yaakaar. Si noonu nii la ko sëriñ bi santaane, ñu tàmbali ko di fa mandargaal dara, ñaan Yàlla mu àgg te gën a yaatu. Loolu moom mii defal na la ko, yaakaar naa wuutewu si ak yow, déggoo na si ak yow si lépp ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal. Sëñ Modou daal, sëriñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal, mi ngi ñaanit bis bii Yàlla na nga ko yàgg a taxawu njaboot gii, Yàlla na nga yàgg a taxawu njaboot gi si turu sa kilifa gii di sa jëwriñ, di sa mag, di sëriñ Xalifa. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp. Maa ngi nuyu nag ñi fi teew ñëpp, di leen siyaare, di jéggulu nag, ndax lu baax moom dafa jafe lool, te am na lool soo ko dundut xamoo ko, am na lool soo ko dundut xamoo ko. Waaye wax si sa rakk, si biir ay nawleem, si biir ay bokkam, si biir ay xaritam, bokki taalibeem, lu rafete nii te ñëpp mën a waat ni lii muy wax du njistal, lu wér lu dëggu la. Loolu yombatul léegi de, loolu yombatul léegi de. Du si kër doomi soxna yi, du si kër ñeneen ñi, yombatul de. Waaw, waaye nag ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Yoon wii ñu ne amul luy sarxe, amul luy maye, luy jaay képp fi ne. Bu sëñ Modou doxoon nu bokkoon ak nii, kon du jaral kii di tuuri.
Jaar jëmee ko ci sëriñ Amdi Modou Mbend mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Ibra ak mboolem buntu kër yi njabootu Cheikh Ibra. Ne mi ngi sant mboolem buntu kër yi seex yi aju ci kër Cheikh Ibra, waaye mi ngi ci beral ak cant nag Daaru Xafoor digg di kër Maam Saliou Fall ak kër Ibra Yaasin gii nga xam ne ñoom dañ ko gën a sës te gën a jego ak ñoom. Waaye mi ngi beral ak cant itam waa Ngaabu, njabootu sëñ am suloog Cheikh Ibrahima Lo gépp, mi ngi leen di sant. Sant nag njaboot googu te di leen soññi, waaye nee na nag mi ngi yalwaan nag ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, nu ñaanal magam ji ba suñu borom téye aw fanam, yokk ak kattanam ak wéram ba mu ànd ak moom mën a àggale mébét ak yéene sëñ Maam Ablaye Mbaye mi ñu fi wutu. Nee na daal mi ngi sàkku sëriñ bi nga ñaanal taalibe yi, ñaanal képp koo xam ne teg na tànkam tey ji ci dëkk bii nga xam ne dëkk bu ñuy yàgg, dëkk bu yàgg a faj, dëkk bu yàgg a faj aajo la. Képp ku teew ci bis bi suñu borom faj say aajo. Képp ku teew ci bis bi suñu borom tàggale laa ki bàkkaar, tàggale laa ko wéradi, tàggale laa ko ñàkk. Képp ku teew ci dëkk bi bis bi tey jii, suñu borom yokk sa ngëm ak sa pësteef ci liggéey sëñ Touba, te ñun ñëpp ñu làq ngërëmul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, te ñun ñëpp nu amee fii texek àdduna ak àllaaxira ci barke sëñ Touba, barke Cheikh Ibra. La ma waxoon gën naa gudd, gën naa jot, maa ngi tuub tey jégglu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.